Bonsoir amis fidèles internautes Sénégal 7, toujours un réel plaisir di ñëwaat ci seen nouveau numéro format entretien spécial. Ñu dalal ci koo xamante ni nag duñ ko présenté ci les Sénégalais, rawatina position bi nga xamante ni am na ko au sein du gouvernement, au sein du parti Pastef les Patriotes wala groupe parlementaire Pastef les Patriotes, muy honorable député Maïmouna Bousso. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, amaat un réel plaisir di feggoowaat ak yow fii ci Sénégal 7.
Lalla, maa ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal 7 yëpp, di am toujours contenté ñëw fii ci seen plateau bi. Di nuyu borom kër gi, di nuyu soxnaam, di nuyu techniciens yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy yanjal nii. Ah, nit ñi bu ñu toogee seen écran yi foog ni nii lañ mel, fekk ñoom ñoo ci yokk ay affaire.
Waaw, mais nag Sénégal 7 moom, image moom, qualité image, je pense que benn la fi.
Donc maa ngi nuyu askanu Sénégal ñëpp, ñi nga xam ni ñoo nekk ci diaspora bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk fii ci biir réew mi.
Alors tey dama war a préciser que ni tardé wul. Ñu ñoo yéex a commencé wala?
Waaw, tey moom yéen a yéex a commencé, bien que maa ngi jóge fële aussi ci liggéey. Di nuyu sama collègue yi nga xam ne maa ngi leen fa bàyyi. Ñu def liggéey bu am solo, muy les auditions des membres du gouvernement dans le processus du contrôle parlementaire bi nga xamante ne moom la ñu nekk di amel actuellement.
D'ailleurs fa la ñuy ubbee, parce que tout simplement gis nañu loo xamante ni peut-être que jaaxal na sax ñenn ñi ba ñuy posé wu la question pourquoi ñuy auditionner ñi nga xamante ne ñoom ñooy ministre tutelle yi occupé poste ministériel yi, ak aussi exercice boobu nga xamante ne peut-être yéen député yi na nga koy def. Lan mooy jumtukaay bi ak lan moo ëmb loolu li ni mel?
Waa lan la, xam nga ñun liñ nekk di def nii, loolu mooy rôlu Assemblée nationale. Assemblée nationale dafa am lu ñuy woowee règlement intérieur, moom article yu bare yoo xamante ne moom moo ko tënk. Article 44 moom moo jox sañ-sañu commission technique yi nga xamante ne ñoom la ñu taxawal Assemblée nationale, ñu mën di saytu ministres yi ci seen budget au cours de l'année avant le premier, parce que xam nga bu ñu voté budget bi décembre, bu ñu tàmbali ko janvier, dañuy am premier trimestre muy janvier, février, mars. Après souvent dañu war a dem ci débat d'orientation budgétaire, dañuy dem souvent aussi ci loi de finances rectificative. Donc commission permanente yi nga xam ne ñoom ñooy doxal Assemblée nationale dañu am possibilité di saytu est-ce que ministre bi ñu nattal koppar yi, est-ce que fi mu ñu waxoon ni fa la koy def, est-ce que liggéey bi tàmbali na, ñaata la ci tàmbali, bu yéexee lan moo ko tax a yéex, est-ce que koppar yi ñu ko jox tamit ëppul, est-ce que def na ko fi mu ko war a def, est-ce que ñu ngi liggéey ni nga xamante ne moo gën ci askan wi, est-ce que am nañu ay jafe-jafe yoo xamante ne war nañ ko mën a partager ak parlementaires yi balaa ñuy dem ci DOB, muy débat d'orientation. Lu fi yàgg la, seulement ni Sénégal doon tëddee, contrôle boobu musul am. Dafa mel ni assemblée dafa nangu woon gëmm bëtam ci ni nga xam ne noonu la ministre yi di doxee, ba nga xam ne ministre bu ci nekk dan lay jox sa budget rek, nattal la ko, nga dem sa yoon. Bu ko defee duñ la contrôler, duñ la topp, duñ la càmbar. Te xam nga loolu nag moo indi problème yu bare ñu am fii Sénégal, mooy nga gis ay ministres yoo xamante ne dañuy engagé ay chantier, jël xaalis bi joxe ko, chantier bi du tàmbali bay jeex. Problème de justice yu bare yi nga xam ne gis nañ ko fii ak lenteur yi nga xam ne gis nañ ko fii. Ndax tey ñun li ñuy def ni bu amoon, xëy na li ñuy wax dette cachée ak ñoomin seen du doon mën a nëbbatu, du doon mën a caché. Donc processus la boo xamante ne foog naa bokk na ci li tax Sénégalais yi fal ñu, mooy fal ñu pour ñu am transparence. Léegi bépp ministre bu ñëw te assemblée ñu jox la budget, yow xam nga ni dans les ci période bi avant le 1er juin, commission yi la nattaloon budget dinañ la woo, càmbar la yow ci sa ministère, xool exécution des lignes de budget fan nga ci toll. Xool programme yi nga xamante ne moom nga nattoon ne yaa ngi ciy def, nañ la ci jox xaalis te ñu jox la gafaka bi, fan nga ko, foo ci toll. Xool est-ce que aussi nekkoo di dépasser sa budget. Bu ko defee bu loi de finances rectificative bi ñëwee, ñun dinañ mën en tant que député am élément technique yëpp pour mën a xam est-ce que kii war nañ ko mën a yokkal, war nañ ko mën a joyanti wala ou pas. Donc loolu moom mooy liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy def. Te loolu nag mooy l'essence même du contrôle parlementaire, parce que ñun waruñu voter budget rek dem tëdd nelaw ne ñun ñoo far camp, duñ ko càmbar. Budget bi dañ ko war a topp. Te gis nga ci topp budget bi dañuy amee ministère yoo xam ni dañuy ñëw ci au cours de l'exécution du budget, woon ñu seen ay jafe-jafe ba ñoo xam ni ndekete liñ leen nattaloon matul, mais xëy na budget bi fu mu tolloon moo tax ñu nattalee noonu. Ñun tamit ay parlementaire lañu.
Sunu rôle tamit mooy xool ministères yi, bu fekkee nattal nañ leen loo xam ne matul, bu ministre des Finances ñëwee, ñu mën a def plaidoyer à son niveau pour ne ko kat nattaloon nañu ministère nangam, mais ministère nangam kat moo gën a am priorité, parce que lii muy def te mu jëm ci askan wi, il faut ngeen renforcer ko. Te su boobaa foog naa dinañ mën a jàppale gouvernement bi mu dox.
Alors tey ñu ngi ci mercredi, ñu bëri peut-être ñu ngi doon samp laaj jëmale ko ci le fait que conseil des ministres amul tey, aussi gouvernement bi communiqué wu ci. Dans les normes, ñun heure bi daan na fekk sax ñuy jukki li nga xamante ne moom moo jeexee ci conseil des ministres. Peut-être que sénégalais bëgg nañu xam lan moo waral li ni mel.
Waaw, loolu man xamuma ci lu bare. Li ma xam rek mooy en tout cas ministre yi ñu ngi doon liggéey. Tey ci suba, ministre des Forces armées, ñun moom leen dalaloon, général Birame Diop. D'ailleurs maa ngi koy nuyu, moom ak ay collaborateurs am. Léegi nii may wax ak yow, maa ngi ñu ngi commencé ministre de la Fonction publique. Parewuñu sax, dama leen fa bàyyi ak maître Abdoulaye Tall. Ministre yaa ngi liggéey, gouvernement baa ngi liggéey, ñun itam ci séparation de pouvoir ñu ngi woon ci liggéey. Donc foog naa ni mënuñu bàyyi suñu liggéey muy action, contrôler action bi, dem di xool est-ce que conseil des ministres am na ou pas. Jàpp naa ni xëy na lii ñuy def nii amaana mën na tax kii bañ a am, conseil des ministres bañ a am, parce que lii ñuy def nag contrôle parlementaire la boo xamante ne dafa bokk ñun suñu prérogative te obligation la. Nit ñi amee ñun obligation en tant que député di ci teew, noonu la ministre yi amee obligation soumettre ci contrôle bi ñuy def nii tey. Donc xaw ma lan mooy les raisons, mais xam naa ni daal ñun li ñuy def nii tey moom mënta ñàkk. Amul ministère boo xam ni neex na la neexu la doo ci ñëw. Donc ministère yi daal ñu ngi liggéey, en tout cas ñun ci sunu fànn.
D'accord. Alors honorable, faw nag ñu taxaw ci benn mbir, ndaxte gis nañu reconfiguration, noonu laa ko mën a waxee, politique wala réorganisation wala rebattre carte gi, parce que gis nañu bi ñu def bi ngeen defee communiqué, génnee nouveau bureau bi nga xamante ne nii tey moom la président Ousmane Sonko teg. Ñu gis ci ñi nga xamante ne ñoom lañ fal vice président, gis côté secrétariat bi aussi niñ ko libalee ba ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore Moncap. Donc loolu tam bëgg naa ñu taxaw fa tuuti, lan moo waral li ni mel? Parce que tey gis nañu ne est-ce que situation bi politique bi fi mu toll moom moo laaj loolu, wala Ousmane Sonko dafa soxlawaat ay hommes de confiance, wala lan moo nekk di xew?
Voilà, la yow amoo droit jaxase nag, ñeneen ñi mun nañu jaxase mais pas yow. Loolu foog naa da nga koy laaj Ayib Daffé wala nga laaj ko ñi nga xam ni ñooy responsable Pastef, ñu wuy la ci. Xam nga man nekkuma militant, non, nekkuma militante parti boobu pour mun la wax lan moo tax ñu réorganiser, lan moo tax ñu kii, malgré que je suis allié fidèle, parmi les plus fidèles, mais munuma wax ci lan moo waral wala lan moo ko sabab. Loolu foog naa sama collègue Ayib Daffé mi nga xam maa ngi ko bàyyi ci liggéey bi dina ñëw leeralal la ko. Moom moo gën a bien placé pour loolu.
Mais sa gis-gis quand même ci ñi nga xam ne jot nañu.
Non, xam nga loolu awma ci gis-gis, parce que je crois que parti moom noonu lay tëddee. Da ngay xool ñi nekk ci parti, dañuy xool toujours nan la ñu war a réagencer les choses pour redynamiser les choses.